Ma nekk candidat, donc dëggal sama bopp, wane wu ma dama sol mbubu inspecteur wala mbubu leneen. Li may wane moom mooy candidat la, doomu Njaareem la. Donc su ma gisee koo xam ne kii day def ñaawteef, day def loo xam ne lii yoon digalewu ko, dama ciy xeex, damay xar sama tànk tubéy aussi pour ñu respecter ko.
Ginnaaw incident bi, noo jàngatee scrutin bi dans l'ensemble?
Scrutin bi baax na, baax na, parce que nit ñi génn nañ di voté ji, te loolu lañ soxla woon. Ça veut dire que kon campagne bi ñu defoon am na solo. Responsable yëpp génn nañ ànd ak seen i militants, ñuy voté ci jàmm, te gisuñu benn xëccoo, gisuñu benn xeex. Donc loolu dañ ciy sant bu baax a baax. Affluence boobu aussi li ñu constaté dafa mel ni élection présidentielle. Donc ndam la ci Sénégal, mais également ndam la ci communes yi.
Ndax sa xel dal na yow?
Waaw, parfaitement, sama xel dal na, parce que ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon di liggéey, def nañ lépp indi ñi nga xam ne ñoo war a voté. Ñu ngi leen di accompagner depuis ce matin. Donc centre de vote yëpp wër naa ko. Man maa ngi voté centre Ndayane, mais gis naa ne daal li ñu waroon def, def nañ ko, te yaakaar nañ ne à 18 heures incha Allah dinañ am victoire.